À la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Tamit ni ñu indee Balla Gaye Géejawaay, tamit noonu la ñu indee Boy Niang suñu rak.
Combat bi, saa bu ñu xëyee rek enjeu bi di gën a yokk, coow li di gën a bari. Lu waral lool?
Non, làmb ji moo ko laaj. Benn bi tamit dafa nekk ci dayoo bi Balla Gaye am si làmb. Tamit képp kuy bëreeg moom, waa làmb coow lay doon. Foog coow li bari. Te champion la, ndaanaan la. Looloo tax làmb ji am coow.
Boy Niang fi mu toll nii, ndax xam ngeen yéen li ko war à 100% ci combat bi, ndax si ñaar yi mu jógee ak li koy xaar après?
Waaw, moom moo ko waxal boppam, nee na moo jël combat bi. Bi mu bëree cinq combat la commencé topp Balla Gaye. Kon nag moom moo war a ñëw wane fulla ak fayda, te xam nañ loolu ci moom, waaw.
Moo war a wane fulla ak fayda.
Fayda ak jom. War nañ tey Pikine daa am lu ñuy xaar ci moom. Daan rek moo ko jig, dara jigu ko.
Diggante bi coow li bari na, demoon na fi voyage, demul voyage, ñibbisi na. Combat bi dafa mel ne làqatu bi dafa bari de.
Ah, man de ay photo laa gis ak ay vidéo. Ay photo laa gis ak ay vidéo, gisuma man de jëli jiwuma ko aéroport. Wax dëgg Yàlla. Xam nga tey waxul loolu daal, waxul rumeur la rek. Leeruma daal man. Parce que bi muy tukki tàgguwuma, wax dëgg Yàlla. Ñëw naa gis ko bi Pokola di bëre, mooy bi muy bëreeg serpent. Waaw, mu jàppale ko xaalis. Tey tamit laa ko gisaat. Tàgguwuma, wax dëgg Yàlla, te lu muy dugg dama koy xam. Waaw.
Pare ngeen le premier.
Bu baax ceer. Bu baax di ci wax, xam nga. Fair play. War ni tey diggante soo taxawee tali bu mag rek da ngay seen Géejawaay. Nga xam ne dara xeju fa. Tey ku ma gis tey liiru jaan ci stade bi, ñu longante foo ree drayante, sama nit la. Dégg nga, mun naa la ne Géejawaay ñëpp sumay xarit lañu. Dégg nga, surtout mbër yi ñu nekk ci écurie bi foofu. Barki démb laa jóge ci Youssou Ndour di ko utal combat waa rent DKR. Dégg nga, te am na ay mbëru Pikine yi fi nekk. Mooy won ni tey làmb lii làmb la diggante Boy Niang ak Balla Gaye. Bu ñu bëree ba pare jeex na. Te ñu ngi ngemb suñu rakk tey di ko ñaanal ndam. Di wax waa Pikine yëpp nañu génn jàppale ko.
Ndax ñi ngi xaar le premier beneen Boy Niang bu bokkut ak Boy Niang bi bëre ñaari sorte yu mujj?
Non, moom Boy Niang waxal na ko boppam, nee na ñaari préparation yi ceer bokkul. Li mu préparé Lac de Guiers ak Tapha Tine ak bii bokkul. Ah, ñu ngi daal ñu ngi ñaan daal Yàlla bu si cat dugg. Ñu ngi ciy dégg ay waxu blessé, ay feebar ak waaw, ñu ngi ñaan daal Yàlla loolu bu mu am.
ay médical,
Waaw, ñu ngi koy jiiñ sama mbër. Waaw, dama koy dem si egg. Ñu ngi koy jiiñ Boy Niang.
Boy Niang ñu ne daa feebar.
Mais man leeruma. Boy Niang ñëw na. Waaw, ya ñu ngi waaw.
Gis nga Boy Niang?
Gis naa Boy Niang.
Noo ko gisee?
Ah, xel dal na. Xel dal na. Ñen li ñuy yaakaar ak li nit ñi di ngun ngunu si suuf, Yàlla bu mu am. Yàlla nañ ko, parce que yàgg na, préparation bi yàgg na. Soo xoolee Balla Gaye da ciy fere ay millions yu bari. Boy Niang tamit da ciy fere, nit ñëpp di ko xaar. Tamit xam nga du ñu bàyyi ba mu egg fii tamit muy demee nii. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp, Yàlla bu leen dara dal, ñu bëri ko si jàmm ak salaam.
Maa ngi lay fay, Thier.
Ci loo nekk?
Maa ngi gërëm Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax kay.
Ñu ci EDK bi, mu war a nekk duplex diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Tey nga ñëw indi ki nga xam te mooy Boy Niang, ku xam nga seen tey noonu la indee ki nga xam te mooy Boy Niang.
Waaw, comme indi xel bu dal rek, indi aussi mag yu indi ay seeni mag, ñu indi seeni rak, parce que ñëpp xam nañ ni Boy Niang suñu rakk la, suñu jarbaat la, mun naa ni sax suñu doom la, ndax relation yi ñu am ak papaam. Suñu jarbaat la, relation yi ñu am ak yaayam aana. Suñu rakk la, relation yi mu am ak ñun ak moom ñu am ko personnellement, du ko dund nag. Et puis mu nekk ndaw lu neex a gunge, am bis am ko kan nawleem Balla Gaye 2 nekk nawleem, défendre Guédiawaye, Boy Niang défendre Pikine. Ñu war a mën a daje si fair play nag. Si fair play rek la ñuy dajee, parce que nag ñoom ñoo mën a mayante xaalis. Boy Niang dafa def lim def ba dab Balla Gaye. Balla Gaye moom it def li mu def aussi, wëlbati ko tàllal rakkam loxo. Kon loolu dara gënu ko rafet. Kon li des rek mooy nii ñu ko commencé, ñu continuer ko noonu, lépp nekk ci fair play. Di ñaanal nag suñu rak, suñu jarbaat, suñu doom Boy Niang 2, Yàlla suñu borom defal ko ndam.
Yàgg ngeen gunge mbër mu ñëw affronté ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2, pareillement Eumeu Sène. Xam nga Balla Gaye 2, xam nga li nekk si moom. Tey seen rak war a dem bëre ak moom, ñu gis mu def ñaari sortie ci VIP échec ko. Troisième fois mu jël ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Ndax jàpp nga ne combat la bu nga xam te ne bi dina ci génn ci lu yomb?
Waaw, non, du yomb. Ku wax ni day yomb, waxoo dëgg. Parce que nag aussi na nit ñi nangu ni Balla Gaye am na la ko Yàlla may. Jàmbaar la, mbër la, def na fi lu ne. Tey li mu fi def ci làmb, yaakaar naa Boy Niang gis li mu def ci làmb moo tax mu singali Balla Gaye. C'est comme Balla Gaye aussi gis li mu def ci làmb moo tax Boy Niang jox ko loxo, moo tax mu jox Boy Niang loxo. Yàlla dogal ñu daje ñoom ñaar. Kon tey ku la ni day yomb, waxul dëgg. Mais nag it Boy Niang aussi yor na bagage yu daan Balla Gaye 2. Comprendre nga? Ay magam a ngi fi, ay papaam a ngi fi, comme ni nga ko waxee. Bu ko ay ñoom Eumeu Sène ëmbee, ah, ay ñoom Père Dëggal, ay ñoom Pala Diop, ñooñu amul mbër mun mënta daan. Aussi ko lamb la rek. Comme lamb la, nan ko teg ci cadre lamb. Mais nag nan ñaanal Yàlla Boy Niang 2 ndam. Mais ku ko bëgg aussi doo ko wax ne ko lamb ji day yomb. Lamb ji du yomb. Parce que dafa daan Sa Thiès. Jël bu rëy, jël bu rëy. Te boo déggee communication daf koy wax. Dañuy Balla Gaye, dama laa tàllal loxo nga jox ma Sa Thiès, ma daan sa rak, daan jël la. Balla Gaye da si def jom, def si fulla, def si fayda. Mais nag fulla jooju ak fayda jooju dina ko fekk si ñun. Parce que nag ñaa moo gën nekk xale, moo am lu mu bëgg. Moom Balla bi mu tollee fii, magam bu masaa effronté, Sénégal gépp xam ne Balla effronté na ko. Léegi nag man loolu laay conseillé Boy Niang rek nga xam ni
200% Pikine dafa mel ak waa Pikine dafa mel combat bi am na fu leen toll carrément, parce que ku xam lañ xam ko muy jàppale Eumeu Sène ci lu bëree bëri, mais tey nga bàyyi sa lépp guddi gi ñëw ànd ak ki nga xam ne mooy Boy Niang.
Mais Eumeu Sène bu mënoon a ñëw day ñëw. Waaw, xëy na ni mu demee la rek, dafay nekkul actuellement. Waaw, dafa am benn génn bu ndaw bu mu génn si sous raison bi, mais bu toon loolu day teew. Parce que
Bëri ak Tapha Tine amu ci ndam, mu war a bëri ak war a daje ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2. Ñëpp jàpp ne bu ci amee ndam de place am ci biir VIP da koy gën a dëgëral. Par contre bu ci ñàkkee, ñu bëri dañuy jàpp ne il faut mu wàccaat un pas en arrière, bëreeg ñeneen soog a ñëwaat. Donc loolu mooy enjeu bi. Ba pare bëreeg Sa Thiès ak yooyu li ñuy wax mag ak rak ak tout ça. Balla Gaye dafa nekk ci fin de carrière. Li ñuy wax carrière ñetti étape la, ñaar yi weesu na ci moom, troisième étape moo des. Xale yi, est-ce que li mu wone ci ay moromam wone ko ci ay magam, ndax dina ko mën a wone ci ay rakam? Pour premier sur la liste moom mooy bu Boy Niang 2. Mu nekk combat boo xam ne nag, comme ni ko ñëpp di waxee, mënut a yomb. Balla Gaye de dafay bëgg ko combat bi gaaw. Nu mu gën a gaawee gën a arrangé Balla Gaye, nu mu gën a yéexee gën a arrangé Boy Niang.
Abu, yaakaar nga Boy Niang ni mu communiqué mu bëree noonu?
Déedéet, déedéet. Man jàpp xam nga keroog maa ngi naan ko une minute bi nga waxoon bi nga ñëwee keroog, dafa ne da nga ne 20 minutes. Ñoom ay mbër yu mag lañ, te xam nga communication dafa am solo ci combat yu bëree bëri bëri. Gars yi li ñuy wone ak li ñuy wax du doon benn. Man jàpp naa ne muy Boy Niang, muy Balla, ñoom ñëpp li ñuy wax ak li ñu fas yéene def jour baabu du bokkul. Voyager à 2 mois d'un combat mu bëri coow, waaye moom mi dem ak staffam xam nañu sax mu dem. Balla Gaye a préféré rester ici au Sénégal. Moom tam toog bi mu toog am na lu mu bëgg a liggéey, dafa jàpp ne fii la ko war liggéey. Mais bu jour ba nag la ñu xam ñoom ñaar ñëpp li ñu indi.
Combat bi ci kan la gën a diisee? Balla Gaye 2, ñu ne mu ngi ci fin de carrière, ñu gis combat am ak Gris Bordeaux ni mu bëree, Boy Niang def ñaari sortie ci VIP da koy perte. Moment bi combat bi ci kan la gën a diisee?
Xam nga maa daan Yékini, maa daan Tafa Gueye, maa daan Tyson, maa daan Bordeaux, maa daan Gris Bordeaux. Combat mënatul diis si Balla Gaye. Bu ñu waxee dëgg rek, combat mënatul diis ci Balla Gaye. Par contre kii moom mooy ñëw, moom moo am lu mu wone, mooy li ñu wax encore une fois, da nga daan Mandione, Garga Mbossé, Guy gi, Sa Thiès, ñu ne yegg nga. Waaye fi ñu ne yegg nga, yow wane goo lu tax ñu ne yegg nga.
Yegg nga waaye toogoo.
Waaye yegg nga mais toogagoo. Maanaam benn kii la toogee, benn côté. Waaw, benn tag la teg. Léegi nag teg benn ba pare, Boy Niang dafa def loo xam ne kenn mosu ko def ci làmb, mooy ñaari combat nga am ci 10 avertissement moom mës am ci Lac 2, 10 avertissement, et puis ci Tapha Tine 10 avertissement à moins de 15 minutes mës am. Kon Boy Niang xale la boo xam ne Pikine dañu am ci moom yaakaar, làmb am ci moom yaakaar, war na wone leneen lu li mu wone contre Lac 2 ak contre Tapha Tine. Kon jàpp naa ne toog beeg làqatu beeg dem France beeg lépp am na lu mu bëgg a wone bu jour ba. Waaw, yaakaar naa ko waaw.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.